Waaye dafa am leneen lu am solo muy Layla Africa daf ko bind ci téeram boobu muy jagleel mélanine, di téere bu am solo, ci xët 56, muy wax ne classification ci ñam yi nga xam ne mënees na koo jëfandikoo bu fekkee dafa am mélanine. Bi yoon nag moom kii dafa bind directement ci nit ki ñam yi mu war a jëfandikoo ak yi mu war a moytu jëm ci mélanine. Daw leen gaaw dawali téere boobu, ndax mi ngi wax ni ferñeent bi ci mel ni glucide day tax day yokk lu ci mel ni tryptophane, maanaam sa mélatonine. Mélatonine di hormone bi tax nit ki mën a xam guddi jot na wala bëccëg jot na, di am guddi gi day mën a réguler sa sommeil ak ñoom seen, te lu baax ci biir bopp nit la bu fekkee te ñi am mélanine ñoo ko ëppale. Beneen bi ci topp bi muy protéine, maanaam protéine yi am ci ñam yi day yokk yu jëm ci dopamine, yokk lu jëm ci noradrénaline, yu jëm ci résine, maanaam yu ci mel ni sérotonine, muy hormone bi nga xam ne mënees na ko tuddee hormone bëccëg wala bu fekkee leeraange dafa am ak ñoom seen. Waaye itam mu yokk ci foyteef, foyteef di fruit ci français, ni day yokk ferñeent bi nekk ci mélanine, maanaam foyteef day yokk yasara, maanaam kàttan wala ferñeent wala énergie bi nga xam ni moo nekk ci mélanine. Waaye itam mu wax ne payteef, payteef yi di légume ci français, mu ni yooyu day dalal, day doyalal ferñeent yi nga xam ne moo nekk ci mélanine nit. Mu am ñaari mbir yu wute: bu fekkee foyteef la, day yokk ferñeent yi nga xam ne moo nekk ci mélanine nit ki; bu fekkee nag payteef la, day dalal te day doyalal ferñeent yi nga xam ne moo nekk ci mélanine nit ki wala nit ki nga xam ne dafa am mélanine. Yooyu nag mu nekk ñaari mbir yu am solo, ndax lim na ci foyteef, lim na ci payteef. Kon ki nga xam ne dafa am mélanine surtout moom, li nga xam ne daf ko war a gën di jëfandikoo ci ay ñam foyteef la, muy fruit ak payteef, dafa war a gën a bari ci li mu koy jëfandikoo. Waaye du yooyu dong de, naa la wax beneen ba beneen bi nga xam ne dafa baax ci nit ki nga xam ne dafa am mélanine, muy tàngal yaramam, maanaam di tàggat yaramam, di yëngal yaramam, muy sport, di tàggat yaramam. Loolu dafa baax ci nga xam ne dafa am mélanine. Man li ma si jaaxal mooy jigéen ñi, yaakaar naa ni tàmbali naa soppeeku de léegi nii, ñi ngi dem salle ak ñoom seen, waxuma salle de musculation ak ñoom seen, waaye dem ci géej gi wala dem ci tefes yi ak ñoom seen di tàngal sa yaram, wala dem ci terrain yi, ci bayal yi ak ñoom seen, dafa bokk wala dafa baax ci ki nga xam ne dafa am mélanine. Wax ne dafa war a bokk ci nga xam ne nit ki daf ko war a bari lu muy def ak bari lu muy def ci bis bi ak ñoom seen, muy di tàggat yaramam, di tàngal yaramam, maanaam fexe bari def ay tàggat yaram, moo xam benn benn yoon la ci bés bi wala 30 simili la ci bés bi, maanaam di bari lu koy def. Warul ëpp waaye warul yées, waaye nit ki kat war na tàggat yaram bu fekkee dafa am mélanine, ndax baax na ci xelam waaye baax na itam ci yaramam. Beneen bi ci topp bi, te nit ki nga xam dafa am mélanine te mu war a dundee noonu, te mu war a bokk itam ci dundam, muy def teeylu, maanaam séance de méditation, di teelu yaramam, di dallu yaramam. Méditation boobu li njëriñam mooy nit ki dina mën a tax mu mën a noppal xelam, ndax bu fekkee da nga teewlu, toog, dallu, wàccee sa yaram yépp, waaye itam wàccee sam xel, dalal ko, su boobaa xel mi day noppalu, xel mi day noppalu ci bépp liggéey boo xam ne doon na ko woon def ci bëccëg wala doon na ko woon def ci bis bi. Kon booy def séance.